Waa ji baayam da doon gaañu, am kàddu yum ko dénkoon, xamaloon ko ni ko bul mës a jox confiance doxandéem boo xamul fa mu jóge. Doxandéem boo xamee ni daal xamoo fu mu jóge, bul ko mës a jox confiance ba muy dugg ci sa vie. Waaye doom ji ay jamono mu dem ba fàtte loolu, ba tasanteeg benn doxandéem, ba doxandéem bi jële ko dëkk ak dëkk ba yóbbu ko dëkkam. Ndeke doxandéem bi nitu guddi la. Yow miy déglu te abonné ko, ñu ngi lay ñaan nga abonné te like, ndax boo koy def dina am solo lool ci seen bi te dina tax vidéo bi ñu baree bari daal di ciy jot. Waa ji mu ngi tudd Moussa. Moussa nag dafa doon jeune boo xamee ni dafa teelaw ñàkk way juróom bu góor, di dund ak way juróom bu jigéen. Way juróom bu jigéen nag ak moom seeni dund benk niwul. Saa su ne ñu ngay xoslu di dund ak di jéem a ut luñ am, ndax gis nañ ni daal seen situation beggandiwul daara. Moussa ci noonu lay góorgóorloo ak a jéem, ay wërsëgam di ñëw nànk-nànk, waaye ni mu ko bëggee demeewul noonu, ndax bu dee ndékki, añ, reer ñu ngi koy def comme nam waree, waaye daal seen am-am dafa suufe lool, te bu sañoon am lu bari ngir mën a teral waajuram, ndax jàpp na ni daal dund gi faaw mu soppiku. Su ko defee ay mbiram soppiku, mu teral waajuram, daa di takk soxna, dundam tàmbali di neex. Ci noonu lay demee di war liggéey saa su ne daal, muy xool lépp loo xamee ni bu ko defee am xaalis, waaye mbir yi nag du nooy comme nam ko yaakaaree, ndax lu mu jàpp ay fan gis ni daal nam ko yaakaaree woon ak ni mu demee demewul noonu. Bis dafa xëy tasanteeg benn waay, waa joo xamee ni boo ko xoolee da ngay gis ni kii ku sérieux la, waa joo xamee ni daal ku présentable la, ku sérieux ci ay wax. Noonu la ko gisee, daal di ñëw nuyu ko, waxtaan ak moom, diis ko ay soxlaam, xamal ko ni ko moom de liggéey moo ko tax a jóg, te bu sañoon am liggéey comme ni mu ko bëggee. Waa ji ci la nee ko jàkk ni ko man mii de am naa liggéey bu ma la mën a jox, ndax ñun sunu dëkk liggéey kese fa am. Sunu dëkk daal boo fa demee gi nga liggéey comme ni nga ko bëggee, ndax gis naa ni yow mii ko bëgg liggéey nga, te jàmbaar dëgg nga, te la nga fa mën a amee ci xaalis foo ko natt weesu na ko. Foofu daal boo fa demee gis naa ni yow mi nga xam ne da ngaa toll ci jamono, doon jeune boo xamee ni daal sawar nga te xaalis mën na laa yomb, bis boo fa demee du yàgg daara gi nga commencé di am loolu ak loolu. Abdou loolu commencé di dal xelam, mu jàpp ni daal lii bis bu ci duggee mën na koo jural ay xéewal. Abdou ci noonu la ko joxee confiance. Waa ji daal di koy jàppal bis ni ko bis boobu bu jotee nañ tase, su ko defee ñu dëgmal sunub yoon ngir ñu ma dem dëkk ba, ndax fii ñu toll waratoo xaar, segam danga soxla liggéey te liggéey moom du xaar. Abdou ci noonu la demee wax ko yaayam. Yaayam d'accordul sax sikki sàkka, waaye ni ko lépp lu may def ngir yow la, te faaw ma jóge fi dem feneen, su ko defee ma mën laa indil ay xéewal. Yaay ji ci noonu la ko ñaanalee ni ko demal, foo jublu Yàlla na fa yiw Yàlla jublu, te Yàlla bu seytaane masa am ndam ci sa kaw, te lépp looy ragal Yàlla boo ko gis, te Yàlla bu kenn am ci sa kaw ndam. Si noonu la ko yaayam ñaanalee, mu daal di takk ay bagaasam, xëy fajar, ànd ak waa ji dëgmal yoonam ngir fas yéenee dem dëkku waaja. Ci noonu lañ doxalee nag ba àgg ca dëkku waaja, waaye surprise bu njëkk bi mu am mooy dafa yaakaaroon dëkk bi dëkk bu naat lool la, dëkk boo xamee ni daal taar gi foo ko natt weesu na ko, waaye gis na ni daal lu ñuy gën di dem muy gis ni village baa ngi gën a sori. Lépp lu mu doon xalaat daal xalaatam di gën a ñaaw, waaye segam xamagul fan la jëm te xamul fan lay teeralee. Mu ni tekk rek topp waa ji, oto bay daw di dugg ci àll ba, ñuy gën di dëgmal seenub yoon. Ci noonu la Moussa demee ba ñu yóbbu ko ci benn dëkk. Ñu ngi àgg nag, mu gis village bi daal ni mu mel neexu ko, donte ni gis na ni daal nit ñee ngi dem ak a ñëw, waaye jàppul ni liggéey bi mu fi soxla mën na koo am. Waaye waa ji ci noonu la ko joxee confiance, xamal ko ni ko bul tiit, bu ragal, dëkk bi liggéeyu kase la, ci jamono ji nga fi ñëw la, waaye bis boo fanaanee ba asamaan set na la leer ni sa liggéey dinañ la ko toppatool, te bu boobaa gi nga tàmbalee liggéey comme ñëpp. Xelam daal di dal, segam gis na ni daal nit ñee ngi dem ak a ñëw te seeni activité ku ci nekk yaa ngi ca. Ci noonu lañ ko dalalee, daal di koy indil ay lekk pour ma lekk, waaye bi tiimee lekk yi yaramam dafa daw. Xool lekk yi daal mënu koo jëfandikoo. Ci noonu la ko tegee, daal di jël fruit yi mu yoroon, daal di koy lekk, daal di bàyyi lekk yi noonu. Biñ ko laajee mu ne dafa suur, biiram dafa dee. Ci noonu la wéyalee ba xaaju guddi daal di jot.
Dafa toog ba ci yàgg, jékki mel ni dafay déglu ay biir wi. Mu gis ni jamono ji mu ngi changé. Moom daal mu xam ni bërëb bii mu nekk am na lu fi rax. Xam na ni nam meloon ci suba ak fii mu toll, wuute gi bari na. Moussa daal mel ni ci ay noppam day dégg turam. Moussa jommi lool. Moussa xamul lan moo waral li ni mel. Moussa ci la ni tekk di déglu, waaye bu dégloo bu baax day mel ni dootul dégg dara. Moussa ci noonu la wéyalee toog di gis ni daal guddi gi saa yuy dem, climat bi di ko gën a jaaxal. Nit ñi daal ku ko romb muy gis ci yow xar kanam bu bizarre, donte ni kenn doxul dëgmal ko, waaye mu ngi gis nit ñi di dem va et vient te xamul lan moo waral seen doxalin yi. Moussa ci noonu la toogee ci guddi gi, ñu indil ko benn bool ngir mu lekk. Moussa bi mu ko xoolee gis ni lii am na lu ci nekk loo xamee ni daal xelam commencé di ñaaw, ndax nii mu gisee dëkk bi daal ak nit ñi nuñ bisaaree, dara dalul xelam. Moussa daal toog, affaire yi di ko jaaxal lool, ba lekk bi noonu la ko tegee lekk ko. Moussa ci noonu lay toogee ba ci yàgg daal mel ni dafa jàppanteeg ay nelaw. Waaye li ci gën a doy waar mooy Moussa dafa ximmilu ko rek yam ci ay kanam yu doy waar a doy waar, gis ay xeetu kanam yu bizarre yoo xamee ni Moussa musul yaakaar ni gën a tasanteeg yi la xeetu kanam. Moussa daal commencé di tiit ak a jommi. Moussa ci la jekki am ku ko tiim te naan ko:
Na la leer ni tey dañ lay lekk, tey yow mii lañuy reeree, yow yaay dox bay dugg ci sunu dëkk bi. Boo ñu xamoon doo fi teg sa tànk. Moussa, yow mii lañuy wër.
Rek Moussa ci la tiite ci ay nelaw rek jug toog rek tasanteeg waa jim tasante loon tem indi ko ci biir dëkk. Waa ji xàkkataay ko ni ko: "Moussa, yow yaa ngi nelaw de te dafa mel ni dangaa tiit." Moussa ni ko: "Tiit naa kay, man kay jot naa fii gént ay gént yu bizarre." Mu ni ko: "Yan xeetu gént?" Mu ni ko: "Ah, ay géntu xale rek. Fii ma toll daal sama bopp bi dafa ubbu. Xam naa coono gi ma daj la ci yoon bi rek, mais bu ma dalloo gi na jeex." Waa ji ni ko: "Ah, yow daal yaa ngi nii rek, mbaa dallu nga bu baax?" Mu ni ko: "Waa, dallu naa bu baax, waaye fii ma toll daal dama sonn lool te gis naa ni damaa bëgg a nelaw." Waa ji nag ci noonu la demee du jommi lool. Affaire yi nag di tey xelam. Mu gis ni nag village bi mu teew doy na waar lool. Confiance bi mu amoon commencé di yàqu. Mu gis ni daal fii nduruwul ni liggéey am na fi, waaye lim gént daal nduru na ni mooy li dëggu. Moom teew na ci bërëb boo xamee ni ay nit guddee fi ne. Moussa daal di jommi lool, gis ni fii mu toll mbir yaa ngi doy waar te xas na ñëw ba ci dëkk bi te xamul nan la war a def. Moo tax ma nga toog ànd ak jaaxleem, waaye xamul nan la war a def. Moussa ci noonu la toogee, mënatul nelaw. Guddi gi di gën di xaaj. Moussa daal mënatul nelaw ndax lim gént yóbbu na fitam, amatul benn confiance. Moo tax ma nga toog rek di xoole, bu demee ba ci yàgg taf ay bëtam, waaye amul benn confiance ngir mën a nelaw. Moussa ci la toogee ba ci yàgg, waa ji ñëwaat ni ko: "Moussa, ko nelawa ko, yaa ngi toog di xoole ba léegi?" Moussa ni ko: "Waaye man de dafa mel ni li ma jotoon a mos moo yàq samay nelaw. Man daal mënuma nelaw, maa ngi nii toog, man daal xaw ma sax lu tax mënumaa nelaw." Waa ji ni ko: "Moussa, da ngay jéem a nelaw nag, faaw nga nelaw. Lu ko may suba da ngay teel a yeewu de, te boo teelee yeewu loolu mën na laa sonal. Da ngay tëdd nga nelaw, nelawal, fexeel rek nga daal di nelaw. Boo tëddee rek mën ngaa nelaw. Bu la neexee sax ma jox la loo xam ne boo ko naanee da ngay nelaw." Moussa ni ko: "Non, garaawul, loolu dañ ma koo tere, samay médecin dañ ma koo tere, luy nelaw loo nit du ma ko naan." Moussa nag xelam commencé ñaaw, lu tax waa ji bëgg koo jox lu ko nelawloo. Moussa nag commencé di xel ñaar, waaye mu noppi rek te toog tey jéem a càmbar ay mbiru waa ji, ndax fii mu tollu daal tàmbali naa jaaxle. Moussa ci noonu la dundee guddeem googu ba fanaan ba asamaan set. Waaye nag mu xëy, waaye ci la xëy ànd ak waa ji ngir ñu dëgmal seenub yoon. Ci noonu lañ demee, jóge ci village boobu ñu nekkoon, mu yóbbu ko ci village bu gën a sori. Waaye fa mu jóge sax ba tey moo tane fi mu dellu. Mu gën a jommi te jaaxle. Ci noonu lañ demee foofu daal ba daal di waxtaan ba waa ji am ko mu waxal, mu daal di ko fay digub liggéey. Mu gis ni nag waa ji am na ko yëkkati xaalis bu baree bari daal di ko koy jox. Ci noonu la ñëwee ba ci Moussa, am lu mu yëkkati ci xaalis jox ko ko, ni ko: "Xaaral ma dem, man fi ak ngoon gi naa fi jaar, wala sax yow mii bis boo wàccee nga daal di ñëw, ndax xam nga yoon bi, yoon bi ma la woon daal gis nga ko, amul benn jafe-jafe. Fii daal mën nga fay amee xaalis, ndax lii ma la jox mooy doon sa payoor bis bu nekk, te fii daal saa yoo fi toogee xaalis bi ginay gën di yokku.
Saa yu la neexee dem jibi, bu la neexee saa yoo wàccee ñëw kër ga. Te ñoom sax fii mën nañ laa jox dalluwaay boo xamee ni dinga fi mën a dalloo bis bu nekk. Moussa it gis ni xaalis bi mu ko jox dun na lool. Ci noonu la commencé am confiance te gis ni foofu bu fa liggéeyee daal mën na fa amee dara. Ci noonu la commencé nag di liggéey, commencé di def ay activité am, waaye daal muy gis ni saa su ne ay xarkanam yu ko yéem rek lay gis. Muy gis ni daal saa yu ñëwee di liggéey, nit ñi dañ koy xool ak a bàyyi xel, surtout mu def fa benn fan rek ku nekk di ko xool. Moussa jommi lool, waaye nag mu jàpp ni xëy na li muy gan la ci dëkk bi. Ci lay wéyalee liggéeyam. Mu gis ni daal nit ñi dañ koy bàyyi xel te ku ci nekk yaa ngi koy xool. Moussa ci noonu la liggéeyee ba ngoon jot, ba heure dallu daal di jot, mu daal di bëgg a wàcc dellu ca kër waaja. Gaa yi ni ko: "Déedéet, yow doo ñibbi. Waa ji dañoo waxoon ni danga fiy toog semaine ba semaine ngay wàcc. Yow daal toogal, waa ji liñ ko war a jox jox nañ ko ko. Mën ngaa toog fii, am na fuñ la waajalal pour nga fay dalloo. Saa yoo liggéeyee ba wàcc mën nga faa dem." Moom it mu ne: "Ah, segam dem gi coono la, naa toog, donte ni waa ji waxoon na ko su la neexee nga wàcc ñëw." Waaye ñoom it liñ ko wax ak kàddu waa ji wuute na. Waaye mu gis ni daal segam day liggéey foofu te foofu la gën a jege, te waa ji miinantewul ak moom noonu. Waaye ci noonu la toogee ngir fas yéene liggéey, ndax liggéey moo ko indi foofu. Moussa ci noonu la toogee ba guddi jot, mu gis ni nag dëkk bi dëkk bi bizarre lool la. Mu toog ba ci yàgg, mu mel ni néeg bi mu nekk daal dafa am ñu ko wër, di wër néeg bi di wax ay baat. Mu gis ni daal ñii ay nit ñu doy waar a doy waar la. Situation yi commencé di ko jaaxal. Moussa daal di gën di jommi, ndax lim géntoon fële ci dëkk ba, li mu gis fii moo ko gën a doy waar, ndax xeetu xarkanam yi mu gis daal wuute nag yi mu doon gis. Moussa ci la toogee ba ci yàgg daal gis ni nit ñi dañuy gën di wër néeg bi, ku wër ba ci yàgg daal dem, sa moroom daal di ñëw. Muy commencé di tiit, commencé di jommi, fit bi di raf. Ci noonu la toogee daal ba ci yàgg mu xam ni fii nelaw fi wóoratul. Ci noonu la toogee jàkkaarloo ak nit ñi, buggul sax nit ñi gis ko, waaye buggul nelaw ndax wóolootul ñi nga xamee ni ñooy wër néeg bi. Ci noonu la toogee ba ci yàgg rek dégg ku naan:
"Ana gan gi, ana gan gi? Moom lañ war a reeree tey. Ana gan gi? Gan gi daal mu ngi ci biir, moom lañ war a reeree. Ana mu?"
Rek Moussa daal di tiit rek jóg, gis ni nag ñii def nañ ay yitte pour attaquer ko. Moussa jommi lool te jaaxle. Ci noonu la commencé di def ay pexe ngir génn foofu mu ne. Moussa daal jommi lool, ndax gis na ni bërëb bii mu nekk jaxasoo na lool, te gis na ay boroomi xarkanam yoo xamee ni pare nañ pour jëflante ak moom. Moom daal mu jommi lool te gis ni fii daal faaw mu teg ay pexe ngir génn fi, lu ko may dañ koy reeree ci bisub tey bi, ndax gis nañ ni daal ñii ay nit ñu doy waar a doy waar lañ. Moussa ci noonu la ndaree daw, am ku ubbi bunt bi daal di dugg te xamal ko ni ko: "Yow dañ laa jaay ci dëkk bi, ki la fi indi dañ ko jox xaalis bu baree bari, moo tax mu daal di la ñuy jaay. Yow bisu tey bi dañ lay reeree. Xaalis bi nga xamee ni daal moom lañ ko jox, nee na am na loo xamee ni daf la ko ciy jox, te gis nañ la ba ngay encaisser xaalis bi. Kon tey yow mii la ñuy reeree, sa njëg am nga loo ci lekk. Kon yombalal ñu sunub liggéey, toogal fii ab diir, dañ lay wax li xew dëgg-dëgg ngir nga xam ko, te xëy na sax waxtaan na ak yow. Yow daal toogal, bul bouger, am na ñu fi nekk di la garder, dañ laa bëgg a wax dëgg gi bala ñu laa bett. Ñun ñu ngi ñëw waajal li nga xamee ni moom lañ war a def ci yow." Moussa ci la tiit tiitaange bu jéggi dayoo, muy jéem a xool nag nan lay def rëcc, ndax fii mu toll jommi na, te lii ñu ko wax nag doon na lu doy waar a doy waar, te faaw mu jéem a jël ay pexe balaa gaa yi di ko fa fekk, te bis buñ ko fa fekkee nag dañ koy reeree. Yow miy déglu te abonné ko, ñu ngi lay ñaan nga abonné te like, ndax boo koy def dina am solo lool ci seen bi te dina tax vidéo bi ñu baree bari daal di ciy jot. Fii la ñuy yamale première partie bi, di leen jox dig daje ci deuxième partie bi ci lu yàggul dara, incha Allah.